Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma ñëw yeddanteeg mbokki soxna yi nga xam ne seeni borom kër dañu leen a yóbbu biti réew. Na ngeen ma déglu nag bu baax a baax a baax, ndax ñu ëpp ci yéen da ngeen a nekk ci réew yoo xam ne soo wattuwul da ngay yaakaar ne mooy àjjana, maanaam mooy yowmal xiyaam, dara nekkaatul ci ginnaaw réew yooyu. Fekk déedéet. Waxoon naa ko di ko waxaat, yéen ñi nga xam ne di ngeen a bawoo fii Sénégal, waxuma ña juddoo, ñu juddoo foofu nag, waaye yéen ñi nga xam ne am ngeen 20 at ak lu topp doog a tukki, yéen màggatee seenum réew rek leen arrangé, mooy yéen di ngeen a dem waaye di ngeen di dellusiwaat. Xam ngeen ni yéen foofu làqewu leen fa 60 at jëm 70, mooy da ngeen a fas yéene ñibbisiwaat. Jigéen juy dugg kër itam dafa bëgg uuf njabootam, wettali borom këram, nga xam ni niñ koy faral di waxee pikk ak peel moo leen di tàqale, mooy ñiy pikke bàyyi pikk di pikk, bàyyi peel di peel ngir denc la. Ñu bari ci yéen nag bu ñëwee ci dëkk yooyu, dëkk yooyu dañoo amee melo, moo tax yéen a ngi fay xor ñoñal seeni borom kër ci problème yu ndaw yoo xam ne mën nañ koo lijjanti. Sëy bu amul problème laa gisul, sëy yëpp ay am problème, xeex, donte lu waroon mën a ñàkk la sax, xel a gën a ñëw dóorante daal, xuloo, foñoo, meroo. Waaye ñu bari ci yéen nag yooyu bu amee amaat, bu leen seeni borom kër génnee biti réew, ñaare coow yi sew yi dañuy mujjee jël loxob état bu am doole, ndax état biti réew yi dañoo am doole lool, te ñoom seen atte dañuy jeng ci wàllu jigéen. Jeng ga sax du caagi ne yéen lañ bëgg, waaye am na lu leen Yàlla nattoo ci démographiquement loo xam ne ñoom xam nañ ni askanu jàmbur la ñu yaakaar ñu jural leen, ñoom la ñu yaakaar ñu yoral leen, ñoom la ñu yaakaar ñu yaral leen. Moo tax tey seen loi yi ñu def ko ñu ko def, nga xam ne jigéen am na fa doole lool, rawat na sax boo amee moom doom. Soo ne ñurum la ci rek ñu ñëw jël ko léegi yóbbu ci centre wala teg ko dans les bonnes conditions, yow góor gi ñu tàmbali di la xor ñoñal. Am na góor ñu baree bare ñoo xam ne jamono ji ñoo yóbbu woon seeni soxna biti réew ngir lan? Wéttal. Góor fu mu nekk soxnaam war naa nekk ci wetam. Ñu xool ci lu bari indi ko fa. Ban ko fa indee, seytaane man ko mu bew, wane xamadi gu mat sëkk sax. Mboolem li jigéen ñi di muñ fii, ñu naan la fii du Sénégal, yéen foofu Sénégal rek la waroon doon ci yéen, ndax kenn ku nekk ak say tradition. Tubaab am na tradition bi muy ànd ak borom këram, chinois bi am ko, arabe bi am ko, indo bi am ko, indien bi am ko, waaye yéen seen tradition bi ngeen ñu ci bari ci yéen bi ñu demee ak baadooloo ko yàq, dem ba foofu di jaay sa borom kër dëgër bopp, wala même sax bu dee borom kër bi, ndax ñu ëpp day ci muur yi nga xam ne yóbbu nañ fa seeni soxna, sunu borom dox na seen digganteeg yu bari, yu bare bare bare, boîte de nuit yi wala yenn parang-parang yi, yenn dox yi nga xam ne du farat, bu sa soxna nekkee ci kër gi doo ko talate, lekkee mbedd geeg yu ci bari. Waaye ñu bari ci jigéen ñi nag sax ci kër gi teel ko njabootam duñ ko nangu, wala boog bëgg a amee benn xeetu liberté goo xam ne sori gi ngeen sori seen réew, di gis ay building ak ay autoroute, di gis ay voies yu taaru, yu éclairé. Ñu ci bari dañuy jékki-jékki naan ko ay may ma sama jàmm, damay doxi samay soxla, bëgg a mel ne koo xam ne kenn yilifu ko. Te jigéen lenn rek ay sécurité mooy mu nekk ci ay loxo. Tubaab yi na nga xam ne ñu ngi leen di aj ajal, bu ngeen amee ak seen borom kër yi yenn xeetu jafe-jafe yi, ñu ñëw dugg si ci nga kalaame, ñu ñëw ni ko bu ko laalati nangam nangam, jël la teg ci ab centre, xupp ko, nga jël ko yor doomam, ñu teg la ci condition yu baax. Amaana sax ngeen dem ci yoon itam ba yoon ni ko watt ko, ndax soxna si bu ngeen yëngatoo mën na laa créer ay problème wala nangam. Yéen ngeen xamee ko noonu, tax ngeen di woor seenum réew, woor seen diine, woor seen cosaan ak seen aada, fas yéene jëfandikoo dooley tubaab. Maa ngi leen di yedd bu baax te leen di delloosi ci aw yoon. Moytu leen loolu te sàkku barke ni ngeen ko war a sàkkoo, te bañ a wor kóllëre rek sunu borom, rawat na tubaab yi nga xam ne amuñu diine, tax ngay wor sa kóllëre rek borom, mooy sëy boo xam ne dañ ko attu sunu borom, nga attan koo tas ngir mën a féex ci sa bopp ni nekkuma fi di juri doom, nekkuma fi di garder ay doom, mel ne chien de garde, nekkuma fi nangam, nekkuma fi nangam, man damay liggéey, damay ñaq nangam nangam. Te loola day soo ko waxoon doo jóge Sénégal, waaye dangaa waxoon ni boo ñëwee di nga wétali sa borom kër, nga ñëw foofu am amu àddina, taaru àddina ak yooyu tax Te ñu bari itam ci wéjur yi nga xam ne ñoom lañ bàyyi fii dañ leen di faral, soo ko waxee mu naan la waaye bu ko danga ko bul ko xañ teraangaam. Waaw, sëy moom kat moom neex na, lëngoo neex na, waaye koo bàyyi mu demee ko mbaggam. Ñàkk kilifa gu mat sëkk ak bëgg àddina di ko rëbb rëbb yin woo xam ni day jël sa jikko yu baax lakk ba mu ñor, jël say valeur lakk, loolu bari na. Ragal leen Yàlla te dellu ci seen sëy yi, nekk gii ngeen nekk ci biir loxoy tubaab yi ak centre yi ak nekk ci seen bopp di dem ak dikk, du kaaraange ci yéen. Ñu bari nag ni ñuy mujjee def foofu mooy jigéen joo xam ne mu ngi foofu di jeeg bu ndaw jéem a ne ci boppam, loolu day xam nga ni mënta nekk. Am na ci yéen ñoo xam ne liñ nekk Yàlla na ko Yàlla nëbb. Dimbali leen góor ñi te yërëm leen te jéem leen a jàppale. Ñu bari ci góor ñi itam bu leen ñëpp jàpp soxna si nga xam ne yaa ko dem xutba nu may la ko, ngeen séddoo àddina, mu jural la say taaw wala mu jur say doom, doom yooyu feeñ seen diggante. Tey ji àddina yabal benn ci dëkkam yi am doole, moo xam France la wala Belgique la wala Suède la, mu bëgg a ñëw dox sa diggante ak sa njaboot. Yow itam doxee ci xarañ, bul mer rek en aveugle ni fu ngeen xam demal sama yoon néew ci nangam nangam, ba di ko topp ba naan jaral na ma sax ñu dagg sama alal yëpp. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy mujj ñibbi si Sénégal ngir li ñu leen di dagg par weer, ñu ñibbi si fii Sénégal dellu bañ a dellooti. Yooyu yëpp tasaaroo ak njaboot la. Su ko defee day say doom nekk fa ak sa soxna, doo leen mën a xool, doo fa mën a dem, état ba di la topp ay mbir. Yooyu yëpp wax dëgg Yàlla mënoon naa ñàkk. Bu leen dugal ci seen biir kenn. Su ngeen amee jafe-jafe, kilifa yi ci Sénégal te meññi leen, indi leen fi, maye leen, nga xam ne ba ñuy maye ñoom kilifa yooyu ñoo leen maye, delloowaat leen jafe-jafe bi, delloowaat leen ko ci sëriñ si nga xam si ñooy seeni sëriñ, delloo leen ko seeni nijaay, delloo leen ko seeni baay tax, seeni papa, seeni mag, seeni rak, ñu lijjanti ko. Te ñoom tam buñ ko dee lijjanti nañ ci génnee loxol àddina, mooy di rëbb àddina te seet Yàlla. Am na tey ji jigéen ñu ñoo xam ne ñu diñ lañu, ña nga fa di sëy, waaye niñ doon sëyee fii rek la ñuy sëyee, togg yàq. Bu leen seen borom kër mayee ni leen nanu liggéey itam, ña ngay liggéey, waaye sàmmate nañoo ak aqi borom kër ak aqi njaboot. Njaboot gën leen fa bàyyi leen itam, ñu ngi leen di toppatoo. Bu seen borom kër defee benn, ñu def benn. Am na sax ñoo xam ne bu defee benn, suñu mënul benn itam ñu def genn wàll. Ba taxawu, ñu ngi tabax seeni kër, ñu ngi waajal ay projet yoo xam seen doom yooyu fas yéene ñibbisi. Am na nag ci jigéen ñoo xam ne moom dama yaakaar ni foofu lañ fas yéenee dee, waaye màggat ya fa dëkk sax biti réew googu, màggat ñi nga xam ne dañ faa juddoo sax, faatu yani faatu neexul kenn, ndax dañuy nekk ci kër gu isolé. Mag moom fenn rek la amee yërmande fa mu dëkk, rawat na nag ñun suñ tradition. Tey jii àddina soxla na leen, ndax élancé ngeen, yëngatu ngeen, yéen jigéen ñooñu ba léegi seen yaram daal am na nu mel, waaye xam leen ni su ngeen demee ba tàmbalee jeexal magal, réew ma dootu leen soxlaat. Te day mel ne li ngeen bàyyi lu bari lu ngeen waroon a jamono bi ngeen waroon tabax ak njaboot, tarbiyewu ab sëy, tabax sa àddina, weesu ngeen ko. Bu ngeen gëstoo nii da ngeen gis mu sori leen lool. Bàyyiwaat leen xel ci seen borom kër yi te problème yi ñu koy waxtaane. Yéen góor ñi itam nañuy waxtaan. Am na yenn jafe-jafe yoo xam si du dara, maanaam soxna si da ngaa juum, sa loxo laal ko, mais ko du amati mukk, ndax su doon bëgguma la duma la takk, kon mën naa am njuumte moo ñëw. Su dee itam yenn mbir yoo xam si jot a topp te nit ku bëgg a féex, am na yenn xeetu tëjin yoo xam si ak yenn xeetu tënk yoo xam si nag ngir fiir ak yooyu yëpp tamit day indi jafe-jafe. Xëy na foofu ku fa indi jigéen moom di nga ko xool fukki bët bokkut ak fii Sénégal, ndax na mu mel nu doy waar la. Maanaam amul naan kii dara, li may wax nii lu ma xam la, parce que jigéen tërë di fa dafa yomb lool. Te boo watul sax ñi la gën a jege sa borom kër, soo watul ñoo lay juumloo, ñoo lay jéem a tijjil ay buntu yoo xam ni ngir nga man faa jaare naan di faaw lay doon. Kon nag loolu muraaxaba bi, sàmmonte gi ak fuglu ndaw si bu baax ak di ko contrôler, loolu mënta ñàkk. Waaye loolu yëpp itam nañ ko waxtaane, ñu xam ne dañoo bëgg a baax, dañoo ñëw daan ci fii doole rek, waaye dañuy delluwaat suñu réew a néew doole, ñu génn ngir topp joxoñu suñu borom bi mu ne huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kullu min rizqihi wa ilayhi nusur. Loola la ñuy topp tax ñu ut fii wërsëg, waaye dañuy delluwaat ndax am nañ fay yaay, am fay maam, am fay bàjjan, am fay mag, am fay rak. Waaye am na ci jigéen ñi biti réew ñi seeni borom kër yóbbu biti réew, seen nettali rafetul de. Seen njaboot nag ñoo fi nekk di jiñ lépp borom kër gi. Góor moom dafa yomba jiñ, da ko yóbbu foofu siñ ko fang nangu mu liggéey, xam naa daal bëggul mu kii, te ndaw sax dafa am wërsëg, dafa tàmbalee nekk di liggéey am xaalis, mu tàmbali fekk déedéet du loolu. Góor moom lu soxnaam am mel na ni moo ko am, su dee mel na na mu war a mel. Nañ leen delloo si waat diggante yi, kum ci fekk daal ci biir diggante waxtaanaatal ak sa borom kër nga delluwaat ci moom ngeen.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.